Àjjana leer nañu te faatooguñ. Ndax koo xamante ne ki nga yaakaar dafa wax ne li xayrin taxaa bi mun taxaa kullu si saxaa wayan xoo bii nax wi sayyidun wa tuxaa, boo amee nattable ci sa àjjana bis penc, xamoo Sëñ Tuubaa. Koo xam ne ki nga yaakaar wax na ne kullu muridin bi yàllos yasadu wa innahu mina azamu baadu, ngay wëlbati ko di jaaxle ndax di nga dugg àjjana am déet, boobu xamoo Sëñ Tuubaa. Koo xam ne yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo wax ne yonent bi jox na ko àjjana yi bani Israël yépp, bani Israël kenn xamul lu ñu toll te duñ dugg àjjana. Te suñu borom bi mu bindee mbindeef yépp, ku ci ne dalaa bindal kër jox la ko ci àjjana, bind kër ci sawara itam, daal di ne bu fekkente ne àjjana nga jëm, sa këru àjjana yaa koy dëkkee, bu fekkee sawara nga jëm, sa këru àjjana ji da lay rëcc. Mboolem këru àjjana yi bani Israël, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox na ko addiya Sëñ Tuubaa. Ba mu ko joxee, Sëñ Tuubaa lan la ko tontu? Da ko ne joxaat naa la ko addiya ngir Yàlla.
Fen rek, fen rek, ku fen rek jox sa morom fen, ku kàcc rek comme bal quoi, comme bal da ngay zongale rek passe keneen ki, keneen ki zongale passe keneen ki, keneen ki zongale passe keneen ki, keneen ki zongale jox numéro 9, mbëkk mu dugg. Fen rek, ku dàq fen sa morom rek gën a kii la. Ñu dégluwaat.
Yonent bi ne ko, Sëñ Abdoulaye da ko nettali ci rajo Sénégal, ñëpp di ko dégg. Yonent bi ne ko man de lii dafay lu jóge woon ci man, te man dara du jóge ci man di dellusiwaat ci man, joxaat naa la ko addiya. Sëñ Tuubaa ne ko kon nag denc ko ba bis bi ñu àggee ci bis penc, kuñ ci dimbali ñoo xam ne dañ laa dimbali, waaye ñi àndoon ak man yaakaar ma di jëfe sama ndigal di bàyyi samay tere, bis penc ñu dëkkee kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko, rus naa ko, jomb naa ko sama.
Xoolal seen uxtu yi ñoo may yónnee message de, seen uxtu yi quoi. Léegi sax ngeen xaw ci boole benn uxti bu ñuul sax, xaw a ñaaw yooyu ñu varié, ma xaw a ma xaw a sikki sax.
Nee leen Nee leen am na ña oustaz, nee leen am na ay célibataire yu fi nekk quoi, ay Adama, ay kii nii quoi, ay bébé Adama.
Bu dee lan?
Ma ne nga jox booy boobu noonu, waxtu boobu da lay envoyé message, jox ko bébé Adama quoi, bébé Adama.
Paasal bal bi.
Yii non, bébé Adama dafay bañ ñu baal ko benn.
Paasal bal bi.
Bébé la, dafay bañ ñu baal ko quoi. Xam nga bébé la kooku mooy Xaadimu Alpha, buñ ko mbaalee rek Alpha, xam nga rek booy loolu Alpha lañ mbaal. Waaw, bàyyil bàyyi ko rek.
Mbokk yi, maa ngi jéggalu de, wallahi bëgguma woon jël kàddu sax, mais est-ce que du ma dem si suuf? Am na ñu nekk suuf ñu gën a yellool place bi de. Est-ce que du ma bàyyi keneen ñëw, incha Allah?
Ok, kooku kan? Non, xaaral, bu ñu des ba ñu ubbi téléphone yi, ba ñu ubbi téléphone yi.
Ah, naam, incha Allah.
Benn muskila. Yéen ci daajikat yi ngeen bokk quoi, daajikat yi moom. Man uxtu yi dañuy bàyyi ba bind la message doo ko def photo quoi, wala ñu def photo avant, mais dañuy bàyyi ba bind la message doo ko dóor photo.
Tuubaa faggul nañu ko te ñun ñi ñëpp suñu àjjana leer nañu te faatooguñ. Ndax koo xamante ne ki nga yaakaar dafa wax ne li xayrin taxaa bi mun taxaa kullu si saxaa wayan xoo bii nax wi sayyidun wa tuxaa, boo amee nattable ci sa àjjana bis penc, xamoo Sëñ Tuubaa. Koo xam ne ki nga yaakaar wax na ne kullu muridin bi yàllos yasadu wa innahu mina azamu baadu, ngay wëlbati ko di jaaxle ndax di nga dugg àjjana am déet.
Su ko waxee waxul lu am de. Su fekkee moo wax loolu, nee na képp kuy murid rek day dugg àjjana, loolu du dëgg. Su fekkee da ko wax, yaa ko wax nag, yow yaa tuxal li nga wax. Li nga wax bu fekkee dëgg la, waxul dëgg. Naam, ndax jaamu Yàlla dugal aljana, Yàlla tënk ko ci nekk taalibe diw wala taalibe diw. Yàlla fu mu tënk jaamu Yàlla mooy kuy def digle yi di bàyyi tere yi. Kulu washrabu hani am bima kuntum taamaluun, jazaan bima kuntum taamaluun. Ab payoor la, ab payoor ci jëf yi ngeen daan jëf, jëf yu baax yi, def digle yi, bàyyi tere yi. Te xoolal tarixa murid, lii la lay gëmloo. Yow gëmal sëriñ bi nga dugg àjjana, lii la lay gëmloo de. Bul julli, bul woor. Moo tax seen taalibe yi ñoo nekk ci làmb ja di bëre, seen taalibe yi ñooy woykat yi. Da ngaa mos a gis woykat bu woy bare barki Ibnu Taymiya, wala ku sopp Ibnu Taymiya sa loxo ca kaw? Nga ko mos a dégg woykat bu woy ba pare wax ku sopp Serigne Touba sa loxo ca kaw, ku sopp Alaaji Maalik sa loxo ca kaw, ku sopp Baay Ñas sa loxo ca kaw, ku sopp Limaamu Laay sa loxo ca kaw? Mos ngaa dégg rek ku wax ba rek ku sopp Albani sa loxo ca kaw? Parce que ñay déglu Albani duñu fecc, duñu woy, duñu bëre, parce que loolu Albani da leen di wax ni lii baaxul, lii dafa xaraam. Albani daa ne lii boo ko defee da ngay dem safara.
Bun Baas danaa la booy woy ba faatu da ngay dem safara, loolu la Bun Baas di wax. Ibnu Taymiya danaa la woy baaxul, woy boo ci deewee safara nga jëm, loolu la lay wax, moo tax doo woy. Mais ñoom seen sëriñ du leen wax ni làmb baaxul, da leen wax ni yow taalibe sëriñ bi nga, sëriñ bi moo lay rawale. Moo tax Balla Gaye day ngembu bëre sotteeku saafara boo fa xolam sedd dem ci sëriñ bi su jot.
Alpha, xanaa gisoo ki toogoon ak Youssou Ndour keroog?
Naam, maa ngi ciy ñëw, mu ngi fi. Ah, musicien bi day woy laa ilaaha illallah tëyëx wa jël turu Yàlla woy ba xolam sedd, mais su paree dem ci sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko. Te sëriñ bi loolu moo leen arrangé. Affaire bi dil la, affaire bi business la. Sëriñ bi la moo tax mënul wax, sëriñ bi la moo tax mënul wax Wally Seck woy bi nga dafa xaram, parce que Wally Seck adiya bu mu koy jox mu duun fa la koy jëlee, mais su ko dee bàyyi ko adiya bi dootul duun. Maanaam Wally Seck la muy jox sëriñ bi, oto bi mu koy may ak milliard ak millions ya muy jox sëriñ bi, mu ngi koy jëlee ci way, ci saag bu muy téye saagu góor jigéen, ci promotion bu muy def promotion LGBT, ci way ba muy way, ci caaxaan ba muy def. Mais Wally Seck ci lay jox sëriñ bi addiya. Sëriñ bi xam na ne su ma nee Wally Seck bàyyil way, way baaxul, ah, te Wally Seck ay millions la doon dugal, te millions yi mu ngi ko daan jëlee ca way ya. Kon man affaire yi dootul baax. Moo tax sëriñ bi ne la bul déglu Alpha, Alpha baa ko bon la, kàccoor la, dafa bañ sëriñ si, nangam la, tuumaal leen ko, diaboliser leen ko. Waaw, parce que Alpha ba day yàq dil bi, Alpha ba day yàq dil bi. Boo lee bul déglu Umar Sall, nangam la, nii la mel, parce que Umar Sall day yàq dil bi, day yàq sa dil. Léegi mouton yi nag, xar yi nga xam ne comprendre ñu nag, ñu envoyé leen nag, ñoom ñu ñëw nag, ñoom ñooy mboo quoi. Mais sëñ bi dafa xam ne Alpha day yàq dilam, dafa xam ni Massayer day yàq dilam, dafa xam ni Adama day yàq dilam, dafa xam ni Babacar day yàq dilam, dafa xam ni Ahmad Bachir, Mohamad Bachir day yàq dilam, doomu imam day yàq dilam, super day yàq dilam, Yunus day yàq dilam, keneen keneen day yàq dilam. Dil boobu nag képp ku koy yàq, sëriñ bi taxaw na pour faagaagal la. Temps passé lan la ñu def? Seen délégation lañu def ñëw fii si jàkka ji, nee dañ may kalaame quoi, ñëw ne voilà, sénégalais yi nee nañu murit yi dootuñu fi jullee, dootuñu ñëwaat fii parce que imam bi nangam nangam nangam. Benn waaye bu am ful la, xam la leen tontu, nee na waaye yéen sénégalais comme yéen a ngi doon julli si, ne comme yéen a ngi doon julli si jàkka ji, ah yow Sénégal boo la gisee jumaa nga leen gis, yow boo sëlmalee pour nga gis Sénégal problème la. Dégg naa ba ñu ubbee jàkka ji ba léegi nii la musa demee, man avant may ñëw nii la musa demee. Pour nga gis Sénégalais problème, pour Sénégalais ñëw participer xaalisam problème la. Keneen ki ne leen moom fan lay waxee la muy wax, ñu ne noo ci YouTube beeg ci TikTok bi, bu ne waat benn dem leen ngeen fekk foofu. Waaw, fii Yàlla la fi wax, yonent bi la fi wax, dem leen ngeen fekk foofu. Temps yi gis naa la ñoom ñëpp ñu gedd, mais temps yi maa ngi gis benn benn ñuy dellu si di ñëwaat. Waaw, léeg-léeg ma xaw a sëlmal gis benn benn, mais bu ñu sëlmalee rek dañuy gedd quoi, ñàngal nag, xam nga man faalewu wala ah yaa ngi julli sama ginnaaw, très bien, très bien, foo jëm? Maanaam ay xeet yoo xamante ni ñoom fépp fu ñu la fekk, maanaam yàqal bi daal, ñoom xeex bi lépp la quoi. Ba pare nag ñame ay sos nag, teg ci ay sos yu dul jeex, ay sos yoo xamante ne yow après da ngay tiit sax, ñii naka lañ mën a sosee yi. Waaw, kenn moom nee naa ne yow moom paaga bu dul li nga nekk paa, wax naa la lu bon, wala nekk paa moom, mais wallahu mustaan. Acca na ko dal.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na ba may bind xasida bi ñu naan saana ilaahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm Yàlla.
Cay Yàlla. Waaw, xasida bi moo taxawee taxawaay bépp jihaad. Xasida bi nga xam ne ay bokkaale la, moo gën bépp jihaad, taxawaayu bépp jihaad bu ñu xare ci yoon
Alpha, Alpha.
Yàlla.
Man waajee ah.
Aw jëlal.
Sambay la tudd defe naa. Man damay am tuuti jaaxle ci moom rek, Yàlla xam na ko, parce que dama koy déglu mu yàgg ma am jaaxle ci moom, parce que ñoom dañuy wax ni moom borom xam-xam la, maanaam fan lay référence oo quoi, maanaam yi muy nettali fu muy jëlee référence yi quoi. Par exemple ak xam-xam nu mu xawee ñor léegi nit ñi di sàkku bu ñuy wax xadis sax di wax comme Babacar léegi bi wax xadis yi dafa joxe numéro yi quoi. Maanaam en tant que borom xam-xam, bu fekkee da ngay wax diw Yàlla defal na ko, maanaam war nga wax nit ñi fan la Yàlla defele kooku loolu, parce que vraiment mode xam-xam bi yam bi dafa terre à terre. Sama doom bi am 7 ans, su ma koy déglu dafa mel ni sama doom bi am juróom-ñaari at mooy wax, ndax Serigne Touba bi muy bind xasida bi, Yàlla nee na ko, maanaam moom fa la gisanteeg Yàlla ba Yàlla ni ko bi Serigne Touba def lii, man maa ni ko. Man question bu daf may jaaxal, parce que même yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee nee na Yàlla nee na ma, day fekk Yàlla ni ko, day leer si Alxuraan Yàlla ni maa ni ko. Du toog rek ni Yàlla nee na ma noonu noonu comme ça rek noonu, lu dul xanaa ay fexe yuñ ko fexeel, te yooyu yëpp Yàlla da koy cité si Alxuraan bi pour ñu xam ne moom moo ko ko wax. Mais naka la boroom xam-xam di toogi nii rek, Serigne Touba bi muy bind xasaayid bi, Yàlla moo ni ko, te doo xam fan la ko Yàlla ne, maanaam fan la ko Yàlla waxee. Loolu man dafa xaw a doy waar ci man trop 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 quoi, vraiment.
Kii des fois day des fois booy inventé, sëñ Samba moom des fois day inventé rek. Waaw, des fois moom day sos, parce que xasida sayarahullahu bi ba tey gisuma ko. Waaw, xasida boobu maa ngi koy wër ban mbind la nekk, ba tey gisuma ko. Des fois mooy toog ne kataballaahu, diw jox na ma ko, diw jox na ma ko. Voilà, loolu des fois bu ñu bëggee fen rek, diw jox na ma la ñuy wax. Waaw, même Gana Messere saa yu bëggee fen, diw jox na ma ko wala benn naar. Gana Messere moom fenam moom dafa spécial quoi. Moom fen yi grave la yor. Moom danaan moom day xool ku faatu, day xool ku faatu quoi, mu ne kooku newoon na ma. Léegi xam nga doo dem ci kooku di laaj, faatu na. Waaw, xeetu stratégie fen bu graaw graaw la Gana Messere yor. Voilà, wala bu ne la benn naar, léegi naar bi kan la? Da nga xam naar naar.
Wala benn góor sa njaareem, wala benn góor sa njaareem.
Wala benn góor wala benn mag. Waaw, moom fen yi graaw la yor.
Benn mag sa njaareem.
Waaw, léegi xam na ni njaareem, soo waxee njaareem rek, léegi ñëpp seen xel ci pa muriti lay dem. Léegi moom noonu lay fenee nag. Mais temps yi moom dafa cóolle, temps yi Gana dafa kalaate quoi, wala déggatoole ko, parce que xam na ni fen yooyu dootul jàll. Waaw, fen yooyu du jàll moom. Sëñ Samba nag moom tamit loolu doon utiliser ay temps, naan benn mag nee na ma mbindu sëriñ bi nangam, te mbindu sëriñ bi sayarahullahu fawqa jamil anbiya. Loolu ba tey xasida yi banque yoon amul benn xasida bu mu nekk. Waaw, léegi nag moom ay xasida dañ koy reprendre, parce que moom mooy Buxaari bi, dañuy reprendre ak xasidaam, ay xasidaam ak doole sax. Waaw, comme ñu dem ci keneen, ah, comme sëñ Samba yi, li nga wax du dëgg, li nga wax du dëgg. Xasida sëñ bi gënul, taxawul taxawaayu xare Badar. Yonent sallallahu alayhi wasallam bañ ko xaree ba pare daf leen ne i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, def leen la leen neex, jéggal naa leen. Loolu saxaaba rek ñoo ko am. Sëñ Tuubaa fan la ko Yàlla waxee jéggal naa la, defal la la neex? Saxaaba rek am loolu sax. Ay ñu xare Badar ba nopp mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, def leen la leen neex, jéggal naa leen. Gars yi ñëwaat nañ de, ñu ngi signalé, tapote leen, tapote leen. Xam naa ne compte bi moom moo leen jaaxal quoi. Xoolal fii ngeen di toog, ngeen may saaga, may dajji seen sëriñ, ngeen di déglu par force nag. Man saa ba laay fee da ngeen di ñëw par force, doole baam loolu force la, da ngeen di ñëw, force la, mënoo leen ci dara.
Doole ah, Oustaz, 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 am nga doole ah.
Yeah, non si da ngeen di ñëw.
Mais Oustaz, da nga am doole yow, foo teg loolu? Foo teg loolu, Oustaz?
Macha Allah.
Foo teg loolu, Oustaz?
Non, par force. Force dañuy ñëw, force da ngeen di ñëw, da ngeen di ñëw te da ngeen di saaga, da ngeen di ñëw.
Non, fii la bagage yi nekk nag.
Da ngeen di déglu.
Fii la xam nga.
Xeex ci yoonu Yàlla. Non, Xaadimu Alfa la, bàyyi leen doom bi, Xaadimu Alfa boobu, man boobu moo gën a neex.
Non, man léegi non.
Xaadimu Alfa boobu ngay faj.
Man loolu man fii la ma fi instant bi la ma fi dem, maanaam lu xaalis boo wax rek maa ngi nii jàkkaarloo kii bi, xaalis boo wax rek dinaa ko taf ma génne ko wax la ku ko bëgg a wëri moo dem wëri ko, parce que damay bëgg, maanaam damay bëgg képp ko wax ñu naan ñoom dañuy wax, parce que damaa dégg naan ñoom suñu wax da nga koy fekk seen téere loolu fa dinaa génne kii bi yëpp jox la, maanaam chiffre yeeg téere ba mu nekk yëpp. Même ñaari borom xam-xam yi nga doon wax mooy Ibnul Xadaama ak wax ma ko keneen ki, subhanallah, ak alxatibul Baxdaadi. Dem naa ba lijjanti xam fan kan lañ judd ba xam seen ak seen téere yu bari yu maanaam yu ma gis.
Mooy waayu Asan.
Ci laa nekkoon noonu di ko recherche.
Mooy waayu Asan nga Xatibul Bagdaadi.
Waaw, ñooñu instant bi kii naa seen kii ay téereem yëpp, ay zëmmu tawil yooyu yëpp ma yëpp maa koy xool.
Ah, macha Allah, barakallahu fiik, am na solo. Aywa sëñ Sambay, comme li nga wax amut, li nga wax amut, li nga wax ay.
Ma ne ko yéen gaa yi tax ma jënd ordinateur tonal, ma ne gaa yi tax ma jënd bii de, ñoo tax ma jënd bii de.
Macha Allah, Yàlla Yàlla sàmm Yàlla.
Ma ne ñoo tax ma jënd bii.
Gis nga, ñoom ñooy tax ma jënd bii de pour wër lu ma leen dajjee.
Am na solo, dañ ciy wàccee Dañ ciy wàccee kii, da ngay wàccee Achami la, maktabu Chami la, lépp la am quoi.
Man ñoo tax ma jënd kii bi. Waaw, après nga kii ma su incha allah, incha après nga kii ma su incha allah.
Naam, aca ñu dem ñu dégluwaat beneen.
Usine meew. Usine meew ah.
Ani noo tudd? Ma ni leen Ahmadou Bamba day laa tudd. Jinne yi ne ko dëkk bii nga wàcc muy Touba, ba Yàlla sàkkee Adama ak Awa ba tey mbindeef mosu fee jaar. Yow loo bëgg? Sëñ Touba ni leen dëkk Touba. Jinne yi ne ko ah, dëkk ak ñun dey danañu yéem. Sëñ Touba ni leen yéenee xool nu ngeen di def ba dëkk ak man, lu ma saa borom ma sa waxo def naa ko, te nee naa dëkk Touba. Ñu toog ab diir, benn kuréel def maj-maj, benn kuréelu jinne ba muy ñetti kuréel. Kuréel ba Yàlla gindi ñu dooni jinne ne jàkk Cheikhul Khadim ne ko ñàkkoon a gis ko ñu doy ba ñu tuub dooni jullit ànd ak moom liggéey Rasulullah, yow doy nga ñu. Keroog la jinne yi tuub jébbali ci sëñ Touba, sëñ Touba dëkkaloo leen Touba. Kuréelum ñaareel ba ne ko duñ mën a jébbalu, duñ mën a tuub, ñii nga àndal ay doomi aadama lañ, ñoo leen ëpp doole, waaye duñ ñu tooñ, te buñ ñu tooñee ñu jéggal leen. Sëriñ Touba ni leen yéen day danaa xool nu ngeen di def ba dëkk ak man. Kuréelum ñetteel ba ne ko duñ mën a jébbalu, ñii nga àndal ay doomi aadama lañ, ñoo leen ëpp doole, waaye buñ ñu tooñee danañ leen tooñ, buñ ñu tooñul it danañ leen tooñ. Sëñ Tuubaa fetta su loxoom keroog ba mu jullee fajar la ñu ummahaatu muridiina.
Kasongo he.
Usine meew. Touba lait.
Dégg nga.
Touba lait ah. Touba lait.
Non, garaawul, bàyyi loolu, xam naa histoire am boobu.
Touba lait ah.
Waa ji yaakaar naa muy kaso sax quoi, mais garaawul, ñun moom bay na naa wa bay na ko.
Non, lii mooy Touba lait, Touba lait.
Tey Yàlla suñu borom jinne yi quoi ak Serigne Touba. Ok, ñu dégluwaat, ñu ko bëgg a radd benn par benn quoi. Waaw.
Wax yi ñu fiy dégg yëpp daanaka ay wax yu génne nit ki la ci diine, mais ñàkk xam. Waaw, parce que da nga yàgg dox seen digganteeg dëgg bi bawoo asamaan, su ko defee woo leen ñoom ci seeni bopp. Waaw, nandal leen nag, xontu leen ak ay wax yoo xamante ni subhanallah. Waaw, benn bu ci nekk seen xol yi fees ko del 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 del, mais vraiment ñu ngi gis moom affaire ni muy demee nii. Waaw, donc ku fi yeewul buzz buñ ko may. Waaw, Yàlla moo yëkkati waate. Waaw, donc man kaana yuridu al izza fa lillahi al izzatu jamia. Waaw, Yàlla moom ku bëgg teddaange ak foor ci kaw suuf, cheikh bi ci Yàlla nga koy amee de. Ilayhi yas'adu al kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Waaw, kooku suñu borom mooy waxee noonu. Waaw, loolu dafa leer nañu te aay bi mu wax fii nii, wallahi cheikh am na ku ko doon wax naan inna alladina kafaru yunfiquuna amwalahum, sonn ci nag li yasuddu an sabilillah. Te Yàlla comme Yàlla moom dafa maanaam dafa mun a muñ quoi, day toog rek bàyyi la seetaan la noonu, xam nga teg ay pexe lal fii, génne fii xaalis et cetera, mu jël lépp nag, thumma takunu alayhim xasra thumma yuxlabuun walladina kafaru ila jahannama yuxsharun. Donc ñooñu ñu ñaan Yàlla ñu bañ a egg ci loolu noonu vraiment. Daaw bi
Boobu mooy bu ma fàtte, dañ koy financé perte. Mu gañe leen, noot leen yawmal qiyaama ilaa jahannama
Yuxsharun. Waaw, Yuxsharun, wallahi alazim yuxsharun.
yóbbu leen.
Amoon affaire bi nii Alpha Sang li mu wax dafa am solo trop. Gis nga nit ñi, xam nga ñoom fañ fi ñu ñàkk a déggee pour ma bañ a tënk aki moo kàddu gi mooy léew lii kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Xam nga am na kataba bi ñu gaay bi gaay di wax ci réew mi, am na beneen bu mooy bu vrai bi, original kataba bi boobu mi ngi ci mujaadala, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, boobu moom bu wér la. Waaw, mais beneen bi noonu boobu dañ koy weddi, dañ koy teg na le à gauche. Donc vraiment su Yàlla ñëwee samp ndëndëm ne man ak sama yonent ñooy féetee kaw, cheikh bi, loolu ku ko bëgg a xeex da ngay mel ne kuy tuur ndox jaaxaan rek. Waaw, foo gisee ay toq ci sa côté lex bi noonu wala bakkan bi, bul tuumaal kenn, yaa saw sa bopp. Ñu jégalu ba ci kàddu yu baax. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah, yal na Yàlla sàmm leen.
Am na solo.
Aywa.
Tashwish la, waaye dina sànni yu am solo quoi. Vraiment, barakallahu fiikum, xayaakumullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kilifa gi.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Ba am ngeen jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant de.
Su fekkee man de maa ngi sant Sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaw.
Waaw, bisimilah. Léegi yow loo xam ci ku ne dañoo war a bàyyi Yàlla ñaan Sëriñ Tuubaa?
Waaw, man de bu dee sama jëm moom, man li ma am te di ko bëgg yëpp, Sëñ Tuubaa laa koy ñaan.
Sëñ Tuubaa ngay ñaan.
Waaw, dimbal leen ma rek, bu leen ma wàccee ngir ma développé tuuti.
Du ma la wàccee, du ma la wàccee, du ma la wàccee de. Boo saaga
Ndax man li ma bëgg fi nekk nii, li ma bëgg te di ko ñaan. Li ma bëgg te di ko ñaan, Sëñ Tuubaa laa koy ñaan te moo ma koy defal.
Ok. Loo ko ñaan?
Ci sama pas-pas.
Loo ko ñaan?
Pas-pasu bopp ak sama ngëm-ngëmu bopp. Ci sama pas-pasu bopp ak sama ngëm-ngëmu bopp.
Ok. Léegi jullit nga, yow jullit nga, n'est-ce pas?
Man jullit laa, jullit laa, murit laa.
Gëm nga alxuraan?
Ah kay, gëm naa ko bu baax a baax, waaye nag xasida lay jàng.
Waaw, xasida ak alxuraan bu gën ci yow?
Man xasida gën ci man alxuraan.
Xasida moo gën ci yow alxuraan?
Xasida moo gën ci man alxuraan.
Ok, léegi dama lay wax benn wax ci alxuraan. Soo paree après ñu dem, ñu doog a ñëw ci xasida moom moo gën alxuraan, dégg nga? Ok.
Moo gën ci man alxuraan laa wax, moo gën ci man alxuraan.
Waa, na ñëw ci ñaan bi ba pare, na ñëw ci ñaan bi. Yow da ngay ñaan Serigne Touba mu lay may, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Waaw, moom rek laa ñaan nag. Yitte ju ma am nu mu rëy rëy rëy, Sëñ Tuubaa rek laa ko ñaan.
Ok, léegi nañu waxtaan nànk-nànk rek. Yàlla dafa ne ci alxuraan. Yàlla dafa ci alxuraan: wa man adallu mimman yad'u min dunillah. Ana kan moo gën a réer koo xam ni day woo keneen ku dul yàlla, di ñaan boo keneen ku dul yàlla? Ana kan moo gën a réer kooku? Man laa yastajibu. Ana ku gën a réer? Amul kenn ku gën a réer kuy ñaan keneen ku dul yàlla. Léegi nooy def ak aaya bi ak yow ñaan bi ngay ñaan Serigne Touba?
Waaw, xam nga man li comme maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu may may, moom soxlawul may ñaan keneen.
Non, mayu la, defal nànk rek, mayu la, yàlla moo lay may. Mais dama ne aaya bi, yow gëm nga alxuraan, yàlla nee na amul kenn ku gën a réer koo xam ne day ñaan keneen ku dul yàlla. Léegi nooy def ak aaya bi ak yow li nga ne da ngay ñaan Serigne Touba?
Ni ma def ak aay bi mooy bàyyi aay bi te jàpp xasida yi nga xam ne su ma ko ñaanee mu may ma.
Nga jàpp xasida yi nga ne boo ko ñaanee mu may la.
Waaw, xasida su ma ko ñaanee mu may ma.
Ok, léegi xasida ci yow moom moo gën alxuraan, loolu nga wax.
Ma ne xasida moo gën alxuraan ci man.
Yow.
Moo gën ci man alxuraan, ndax la alxuraan daan def ci man yëpp, xasida daa koy def ci man.
Ok, ab murit mooy wax nag, ah, ab murit mooy wax.
Ma ne murit laa, murit pire mooy wax ak yow
Très bien, très bien. Léegi yéen ñii di wax ni murit yi musuñu wax ni xasida moo gën alxuraan, yéen ñii di ko wax, déglu leen murit bi. Nee na xasida.
Sëñ bi maa ko wax de.
Xaaral, maa ngi ñëw, doo maa ngi ñëw, lu amul seede baaxul. Doo xaaral, murit yi ñooy faral di wax ni murit yi du ñu wax loolu, te man yàgg naa dégg ay du yow kese de, yàgg naa dégg murit ne xasida moo gën alxuraan. Yow feddali nga ko tey, ne nga xasida moom moo gën alxuraan, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Moo gën alxuraan ci man, moo gën alxuraan ci man.
Ok, xasida Ok, xasida sëñ bi da koo bind, n'est-ce pas?
Da kaa bind.
Da koo bind. Lan la bind? Lan la ko bind?
Dégguma li nga wax.
Ci lan la ko bind? Ci ban làkk?
Ci làkku arab la ko bind.
Arab kan moo ko njëkk a wax?
Yow nan ngay firee wa bi kitaabati yow min sal yow mi fawqa salaatin fa
Saay damaa laaj. Saay, nañ dem benn par benn rek. Kan moo njëkk a làkk arab? Lii laa laaj. Kan moo njëkk a làkk arab?
Man arab moom ki ko njëkk a làkk mooy Sëñ Tuubaa mi ko bind. Laa gëm ne sax képp ku dégg làkku arab te Sëñ Tuubaa nga ko dégg.
Waaw, loolu moom sa wax la rek. Sëñ Tuubaa dafa jàngi arab, da koo jàng ci baayam.
Yow xam nga yow xam nga yow fi ne nii moom yow sa jëm.
Da koo jàng ci baayam. Waaw, déglu ma, déglu ma, waaw, déglu rek sëñ bi, da ngay déglu nag. Soo waxee da ngay bàyyi ma ba wax. Ok, soo waxee da ngay déglu ba wax. Sëñ Tuubaa dafa jàng arab ci baayam, jàng ko ci papaam bu ndaw, jàng na ko ci ndijaayam, dem na Mauritanie jàngi ko. Ok, dafa jàng arab, judduwul dégg arab. Ok, léegi bind boobu nga ne moom da koo jàng, bind boobu yàlla jàng ko de, yàlla da ko xam wax ko. Sëñ Tuubaa daa dem jàngi loolu ba mokkal ko, doo ko bind. Ok, nga ne léegi loolu mu jàng ba mokkal ko bind ko, nga ne loolu moom moo gën alxuraan bi nga xamante ni yàlla moom jàng ko. Yàlla jàng ko, yàlla demul jàngi ko de, yàlla làkk yépp la xam, ñëw daal di koy wax, daal di koy jox Muhammad. Alxuraan amul benn mot boo xam ni amul contradiction. Alxuraan amul contradiction. Mbindu sëñ bi daa fees dell ak contradiction. Sëñ bi nee na laa tushriku billahi ya ixwaani fa innahu yahdi ila niiraani. Nee na bu leen bokkaale yàlla, da lay yóbbu safara. Gis nga mu demaat ci beneen xasida li maahin bashir, mu ne Zimaam war a asri la dallaay fi yadi, ruu jaam mu ngi sama loxo. Contradiction la wala contradiction wul? Am mbind bu am contradiction, am mbind bu am manqué manqué, naka lay gëne alxuraan bi nga xam ne musul am contradiction? Yàlla mu ne alxuraan bi la in ijtamaat al insu wal jinn ala an yatu bi misli hada al quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nit yi ak jinne yi bu ñu dajaloo woon ne dañuy indi benn aaya ci alxuraan, mënuñu ko indi, donte ñoom ñëpp dañoo lënkaloo dajaloo fenn ne dañuy indi aaya bu mel ni alxuraan, mënuñu ko indi. Sëñ Tuubaa xasida bu mu bind dafa am ñu ko si jiitu. Sëñ Tuubaa daa fekk Umar Fuuti bind xasida, mu toppandoo Umar Fuuti. Sëñ Tuubaa dafa fekk Umar Fuuti bind xasida, mu toppandoo Umar Fuuti. Dafa fekk Daymaan yi bind xasida, mu toppandoo seeni xasida. Nit ku toppandoo ay bind nga ne bind boobu moom moo gën alxuraan. Ka toppandoo ay mbind jaamur, ka dem jàngi adab, dafa jàngi adab ngir mun, dafa jàngi arut. Sëñ Tuubaa daa jàngi arut, adab, faulun mafailun ak yu mel noonu yi nga xam noonu ngay bindee, da ko dem jàngi ko pour mën a bind. Nga ne bindu boobu moom moo gën alxuraan.
Mbind moomu dama ne moo gën a kawe ci man lu dul moom.
Yow da ngay wax pour wax, man damay wax pour dajji la instant yi, parce que xam naa ne yow da ngay wax rek pour weddi, da ngay wax pour jàpp ne lii ngay wax man mën na ma metti. Metti wu ma de, dina ma metti d'une part. Xam nga fan la may mettee? Du li ngay wax man mettil nga ma de, metti na ma en tant que jullit bu nar a sànku ni yow, jël mbindu keneen teg ko ci kaw mbindu yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mais dama lay xamal, alxuraan du am erreur. Mbindu Sëñ Tuubaa am na ay faute, soo demee di ci fekk ay yenn erreur ci sarf ak arut am na. Alxuraan amul benn erreur.
Yéen ñooñu yéen a ami fët, yéen a ami fët de. Yéen ñooñu yéen a ami fët.
Am na déglu waa Déglu rek, déglu rek, déglu rek. Sëñ Tuubaa bëri na loo xamante ni am na ñu xam arut, ñu xam chiir, ñu ne même ci côté woy sax arut am na loo xam ne da cee juum. Awzaan yi da cee juum, nu war a tegale awzaan yi mooy faulun mafailun, mooy ni ngay jàngee pour teg ay point pour bind, ni ngay riimee. Am na si loo xam ne da cee juum moom Sëriñ Tuubaa. Am mbind bu am njuum te nga ne mbind boobu moo gën alxuraan. Sëriñ Tuubaa déggoon na arab de, mais mbind dafa am na ay yenn faute grammaire ak sarf am na ci, du jeex. Waxuma la nag njuum te yu mu def ci pas-pas, ci aqida, ci lu dul jeex, naan man maa yàlla, sama dund ak dund yàlla benn la, dañ ko dajale, maa yor ruu jaami, sama ñàkk woor moo gën bépp woor, bépp woor, kaaba gi toxal nañ ko. Koo xam ne mbindam.
Loolu su ma duggee ci bàmmeel laa koy gën a gëm sax.
Déglul sa waay, waaye déglul sa waay, man dama lay dajji instant yi, da ngay toog ma lay dajji, man déglootuma la, damay dajji pour ñuy déglu.
Da ngay def ndànk, da ngay def ndànk, mënoo maa daaj, da ngay def ndànk.
Waaw, defal ndànk rek. Defal ndànk rek, defal ndànk, da ngay tëj sa micro, tëjal sa micro, parce que ñëwoo pour jëriñu, da nga ñëw pour da nga ñëw déglu rek, da nga ñëw pour débat.
Balaa neex, balaa neex da
Ñëw pour jëriñu.
Baax, balaa neex da nga may teewlu.
Waaw, dooro da ngay bàyyi boo ko pare, da ngay bàyyi boo ko pare, ñëwoo pour débat yow da nga ñëw Non, yow ñëwoo pour xam, ñëwoo pour xam, non, kii ñëwul pour xam.
Boobu ba léegi yaa ngi wax te li ngay Ma lay wax ne li ngay wax moo nekkul.
Déglu ma rek.
Oustaz.
Xam nga kan laay waxal?
Ba xam sëriñ bi
Cheikh, dimbali ma de, moom moo tax may dem man, après damay wàccaat, bu la neexee après nga wàccaat ma. Subhanallah.
Xam nga kan laay waxal? Koo xam ni dafa ñëw pour wax, pour nga waxtaan ak moom mu mun a jub. Kii ñëwul, kii jëlul intention boobu. Kii intention bu mu jël mooy intention ñëw wax wax ju bon ngir ngeen dégg wax intention boobu.
Doo ko dimbali rek jëlaat ko incha allah, duñu dimbali rek jëlaat ko ngir yàlla.
Comme que intention boobu la am nag, da nga koy daj, doo ko bàyyi sax mu wax. Comme sëñ bi, lu ma lay xamal ni Sëriñ Tuubaa bu ñu delloon rek ay axtaa naxwiya yu mu def ak balaaxiya rek yu mu def, photo grammaire yu mu def ak ci ñu xam yoonu awzaan shi'riya yu mu ci def rek, da ngay xam ne mbindam bi dafa manqué. Waxuma laa rek nga koy teg ci ki mbindu yàlla. Yàlla mbindam grammaire amul dara loo ci gën a fët bi fëtu grammaire da cay am. Alxuraan baqara banaa si amul fëtu dicté, baqara banaa si amul. Sëñ Tuubaa fëtu pas-pas dafa bëri ci ay téeram, ci xasida bi ay faute yoo xam ne pas-pas la, ci pas-pas loolu moom duma ko waxaale. Faute ci diine du jeex. Am na si nag ay benn benn, ñetti ñetti ay faute yoo xam ne ci balaaxa, ci yenn ci ay téeram, grammaire ak i conjugaison du jeex, mu nga ca fees dell, du jeex. Loolu ñu xam luga xam nañ ko. Déggoon na ko de, arab déggoon na ko, waaye la mu def ci ay faute ci ay abyaat kenn xamul nu mu toll. Kuy def ay faute ci bind nga ne téeram boobu moom moo gën alxuraan. Yaa mën a kàcc. Yàlla la yàlla jubal, wallahi yàlla la yàlla dindi. Boo tuubul lii balaa ngay dee, wallahi boo deewee ci lii safar nga jëm.
Boo demee gëm ni xasida moom moo gën Alxuraan, wallaay safara nga jëm. Dof doflu nag nekk fi di bandi bandilu naan man maay guerrier bi, naan dangaa sañ a wax ak dangaa mun a wax. Sa bopp rek ngay lor, loroo ñu de, sa bopp rek ngay lor. Boo toogee yow kese, nga tëdd yow kese, na nga waxtaan ak sa jaganaay bu baax a baax a baax a baax, nga génn ci sa lii nga nekk. Wallahu alam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.